Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamatul Hariri. Ni ngeen ko xamee rek, tey ñi ngi dal maqaama fukkeel bi ak ñeent, al maqaamatu arrabiatu ashara al makiya, muy maqaama bi aju ci Màkk. Xew-xew bi daa xewe Màkk, moo tax ñu askanale ko jëme ci. Ñu toll ci suñu numéro 51, muy 51. Ni ngeen ko xame rek, Abu Saydin ak i pexeem, tey moom Màkk la dem rek ak doomam. Xam naa lii xew foofa lay xewee, daanaka jërut def benn muxaddima, nañ dem rek ñu topp ko insha Allah. Naka noonu itam Xaaris moom it xam ngeen ko ak i nettileem, moom daanaka moo ñu toppal xew-xew yi, moom la Yàlla def mooy dajanti mbir yi di ko nettali. Moo tax mu ne xakaa nettali na Alxaaris ibnu Xamaam qaala, mu wax ne nahattu buuroon naa min madinati salaam, bàyyi ko Baxdaad. Baxdaad la jubli ci madinatu salaam, mooy kon Irak la jóge woon. Li xijjatul islaam, jëm ci ajug lislaam, mooy daf doon aji. Kon Xaaris nee na dafa aji woon. Bi mu ajee nag, muy nettali di wax ne bi mu defee aj gi balañ war a def ci aj gi lépp ñu def ko ba toll ci ñetti fan yi minan yi ñuy nekk minan di war a def jamaraat yi, li xew foofu la xewee. Wala mu ne falamma ba nga xamee ne xadaytu paase naa, mooy jeexal naa, bi awnillahi ci ndimbalal Yàlla, ak tafasa ñëgg-ñëgg ya. Tafas mooy bi nga armale dafa bari yuñ lay tere, dootoo sañ a rey luy dox ci sa kaw di dund wala dindi say ñëgg-ñëgg yu mel noonu. Faaw nga dem ba yeewi ko ci aj gi door a sañ a def yu mel noonu, wala di xeeñoo parfum wala joteeg su soxnaa, yooyu yëpp xam nga doo ko sañ. Faaw nga dem ba yeewi ko ci aj gi, yeewi ko gu mag, toolu yaa ngi koy defee ci bisu tabaski bi. La ci topp nag mooy ñetti fanu jamra yooyu. Kon day mel ne egg nañ fi ñu war a defee manasikul xaj yëpp ba def ko ba toll ci ñetti fani jamra yi. Looloo tax mu ne biñ paasee aj gi ba def ko ca nañ ko war a defee ba egg ci yeewi ko ci aj, loolu mooy falama qadaytu bi awnillahi at tafasa ñëgg-ñëgg ya. Tafas boobu moom da ko firee ci salaa bi rek manasikul xaj yi wala wane ne def nañ ko ba nga xam ne léegi lelli ay weem wala watu wala yooyu yëpp léegi mën na koo def. Loolu mooy sañ a dindi ci sa karaw, sañ a wat dara ci sa karaw, sañ a lelli say we, sañ a def daal ci sa jëmm la nga bëgg a def, te fekk bi nga armé laaj ci yiwi koogoo sañatoo ko woon. Moo tax ma naan wastabaxtu tama saakoo daganlu ak tiiba gët, mooy dem ba sañ a xeeñoo parfum wa rafas ak beeñ. Rafas mooy ànd ak sa soxna wala foofu moom. Nee na yooyu yëpp biñ demee ba toll ci sañ ko nga xam ne yeewi ko nañ ci aj gi, te mooy jamono yi nekk minan. Nee na jamono boobu nag saa dafa fiironte naag mawsimul xayfi, jamono yi minan, mooy jamono yi mbooloo mi daje minan, mooy mawsimul xayf. Xayf mooy minan, majmaul xayf. Kon bu ko waxee rek mooy dajeeg minan gi. Nee na jamono yi nit ñi nekk minan dafa dajanteeg maama ala sayfi, période tàngoor, dafa dajanteeg jamonoy tàngoor. Nee na ñetti fan yi minan yooyu jamono yi daa fekk jamono ji tàng lool. Fasta zahartu, nee na ma kerlu li daroorati ngir lu munta ñàkk, tax na ma daal di kerlu bi maa ci loo xam ne yaqi dana fekk xaral zahirati tàngooru njolloor gi, xaral zahirati tàngooru njolloor gi. Nee na tàngoor wi tax na ma dem kerlu ci loo xam ne dana dox suma digganteeg tàngoor wi. Kon daal dem naa nekk ci benn xayma rek la bëgg a wax. Mu ne fa baynama ana bi nga xamee ne man taxta ziraafin nekk naa ci benn ronu xayma. Tiraaf boobu mooy xayma der, xayma boo xam ne der lañ ko liggéey li la tiim, nga xam ne du tiisi. Moo tax man fa baynama ana bi nga xamee ne man Taxta diraafin nekk naa ci ron xaymab der. Maa rofqatin ànd ak ay àndandoo zuraafin yi di way ñaw. Maa ngi ànd ak samay àndandoo ñuy nit ñu yeew ñu am xel. Waqad xamiya mbir moom tàng na watiisul xasba forneb jàmbaraay ja. Watiis ñu ngi ci jublu rek tënoor dañ doon firi ñoom fuur fi ñu lakk, waaye dana watiisul xasba forneb jàmbaraay ja di caa bëgg jàmbaraay ja mooy doj yi, mooy doju ndaw yi. Daa wax ne booba bëccëg bi dafa tàng ba nga xam ne doj yi kenn mënu cee jaar, dafa tàng jër. Mooy waqad xamiya tàng na watiisul xasba forneb jàmbaraay ji. Wa axshaata bémpeñi alxajiru njoloor gi aynal xirba bëtub kàkkatar. Nee na njoloor gi tam dafa mel ni lu bémpeñal bëtub kàkkatar. Kàkkatar nag saa buñ ko tuddee di wax de yëg na tàngoor rek day wane ne booba tàngoor wi metti na, ndax li mën a dékku ci aw tàngoor bariwul lu ko mën a dékku. Loolu nag boo ko toppee da ngay gis it ne yërmande la, da ngay gis loolu yërmande la ci moom, ndax kàkkatar ni ko Yàlla bindee mu yeex, su ci boole woon diigu tàngoor ni ko ñeneen ñi yége dana metti ci moom lool, ndax kon bu jamono ji tàngee suuf si tàng mu jaar ci dox balaa egg ci lu am ker mën naa lakk lakk yu méttee métti. Waaye nag Yàlla da ko bind noo xam ne li muy yëg ci sedd yéeme na, nga xam ne mu yëg aw tàngoor da koy jafe lool. Tàngoor ba muy tàng dëgg ba tax mu di ko yëg ñaare dana jafe mu egg ci. Moo tax saa buñ nee kàkkatar bi mi ngi yëg tàngoor bi rek lañ bëgg wax ko mooy tàngoor ba jéggi na dayoo. Ni waxee ni waaxshaata bémpeñal alxajiru njoloor gi xëynal xirba bëtub kàkkatar, loolu tam daf ciy jublu ñeme gi ñeme jant ci jaakaarloo ak moom ci bëtam. Dañ ne loolu daanaka kàkkatar doo nga ko mën, moom mën naa jaakaarloo jant bi di ko xool te du xef, du ko yàqal dara, ak lu jant bi foor foor ci leer gi ak lu mu tàng tàng mën naa jaakaarloo jant bi mag te du xef. Kon fiñ ne nag kàkkatar bi dem ba bémpeñ ngir mën a ñàkk dékku tàngooru jant, kon dañu bëgg wax ni jéggi na dayo. Kon loolu waxin rek la. Kon wax ji lépp rek mooy maanaam booba tàngoor bi jéggi na dayo ba kàkkatar li muy ñeme ñeme tàngoor mënatu koo dékku, li muy ñeme ñeme jant mënatu koo dékku, bémpeñ na. Bémpeñ nag ñi ko gënoon a miine mooy koo xam ne du mën a gis guddi, bu guddee bëtam du leer. Nee na daal ci jamono bii daal nga xam ne tàng na lool, ñu ne ci mbaar mi kerlu, man ak samay àndandoo yu yeew ci jamono boobu daal is ëmtu lu may rek xëjama song na alay naa ci nun cheikhun ak góor. Mais ci jamono boobu daal lañ jékki-jékki génn góor ne ca seet ci nun, góor goo xam ne mutashashihun aji màggat la. Xërëm mooy ku màggat lool. Nee na góor gu màggat moo jékki-jékki rek ne ca seet fi nun, yettuloohu mbir moom dana ko topp fatan ascam mutaraarihun buy aji jeng, wala nga ne mutaraarih mooy xalel boo xam mooy xadasun sarihul xaraka, mooy ndaw lu am lu actif daal, ndaw lu sawar, lu gaaw ab yëngatu. Waaw, maanaam danañ wax ne iza tarara al waladu tarara al Walid, nee ne dañ naan xale bu jengee rek yaay ji jeng. Masalan xale bu ko yaay ji bàyyee muy dox nànk-nànk, bu jenge bi mel ni luy bëgg a daanu rek yaay ji jeng, ndax moom it di daal def bëri rek ngir aw ko ba kóote yi. Waaw, waaye bu nee nag fatan mutaraari rek jubluwuñ ci xale ba toll noonu, xale boo xam ne xaw naa dëgëraale lay doon. Kon daa bëgg wax ne rek góor gi moom góor gu màggat la, waaye mi ngi ànd ak benn xalel boo xam ne du mag lool. Fatan ascam soo xam ne mutaraarihun aji màgg daal la, waaye nag du màgg gu egg ci ngaraan gu mat sëkk, déedéet. Xalel bu góor daal. Nee na biñu egsee nag fa sallama nuyoo na acheikhu góor gi taslima adibin nuyub aji xam adab, mooy ku yeewu rek.
Moo tax mu ne aribun kuy aji yeew, nuyoo nuyu ku yeew. Wa xaawara mu wàqante, mu xaawarata qaribin wàqante ak jegeñaale, laa garibin dub doxandéem. Bi mu nuyoo itam daf caa boole waxeek ñun moo xam ne day mel ni ko la xam bu yàgg di sa mbokk mooy wax ak yow, waaye du koo xam ne ab doxandéem la. Te moom kat doxandéem la ci noonu, ñi ngi koy door a gis tey, waaye dañoo nuyoo nuyoo ko ñu xam. Fi ne loolu léeg-léeg nga gis ko, léeg-léeg nit ñi song la di la nuyu nuyu yoo xam ne day mel ne ku la xam te fekk xamu la, tegu ko fenn. Nee na fa on jib naa yéemuloof ñu lool nag bi maa ci li nga xam ne nasara tàllul na ko min simti yi ci caqam. Simti ci kasara seen gi nag maanaam mooy lu ñu nos rek, mën naa nekk caq, mën naa nekk kurus, loo xam ne buum boo xam ne dañ ci nosi per daal. Waaye nag moom li mu ci jublu dëgg-dëgg mooy lim jot a tàllal ci li mu am ci xam-xam, ndax waxe naa noonu xaat noo xam ne xam nañ ne am na lu mu xam ci ni mu tàmbalee ñun rek, xam nañ ne nit ku yeewu la. Moo tax mu ne wax xaawara mu wàqanteeg ñun mu xaawarata qaribin, wàqanteeg jegeñaale, la garibin koog du doxandéem. Mu wax ak ñun waxinu ku ñu xam bu yàgg, mel ne daal du ku ñuy door a gis. Fa on jim naa te yéemuloo fi ñu bi maa ci li nga xam ne nasara tàllal na ko min simtihi ci caqam. Wa ajib naa ñu yéemu itam min bisaatihi ci tàlleem xabla bastihi njëkk ak tàllalam. Ñu yéemu ci ni mu nekkee ku tàlli daal, ku modeste, koo xam ne daal dafa mel ni ku gaaw a miin, daka mu toog rek tàmbalee jàmmante mel ni ku ñu xam bu yàgg rek. Waxul naa ñu wax loxo ñu ne ko yow maa anta, maanaam koo doon. Maa ant nag bokkut ak man ant. Su fekkoon nañ ne kon man ant day la ne koy laaj noo tudd wala yu mel noonu, nga xam ne booy tontu da ngaa war a wax ne mën a diw. Waaye maa ant nag sifa la, su'aalun ani sifati, laaj la boo xam ne daa bëgg wax yow loo doon, yow ab doxandéem nga wala yow ab yalwaankat nga, lu la tax a jóg wala daa am looy wër, maanaam loo xam ne liñ lay laaj sifa la, mooy yaay kan daal, yow yaay kan, nga xam ne jubluñ ci noo tudd, jubluñ noo tudd man ant lay wax, waaye maa anta mooy yow yaay kan. Moo tax ñu maa anta yow yaay kan, wa kayfa wala ak naka nga tàbbee, wa masta zënta te diisoo woo sax, mooy yow yaay kan yow, ak ni nga jékki-jékki rek ne jëse ci suñu biir te sax nuyoo woo, yëglu woo, yëglu woo, nuyoo na waaye yëgluwut bañ ne ko jàll seen. Ah, fa xaala mu ne man am maana bu fekkee man daal man xam ngi leen ne man fa aafin aji xaaraan laa rek, wa taalibu isaafin te aji sàkku ndimbal. Isaaf moom ngay gis ñu bind ko ci ambulance yi, siyaaratul isaaf mooy oto yi yuy dimbalee rek di wàllu ku feebar wala. Kon isaaf mooy dimbalee rek, wa taalibu isaafin te aji sàkku ndimbal. Man daal nee na koy xaaraan laa tey sàkku ndimbal rek. Wa sirru duri secret samay lor nag xayru xaafin du aji nëbbu, te nee man li ma gaar nëbbuwul, ku ma xool rek daal di koy mën a xam. War na sul xool settantal ilee ci man rek shafiun ak tinu la lii ñeel ma kaafin bi aji doy. Te nee na ku ne ma jàkk settantal ma rek man xam ne kun war a dimbali rek laa. Wa amal insiyaabu ndaal yolliku gi nag, insiyaab bi mu def jekki-jekki na jëseet ci seen biir, loolu lay layal ne wa amal insiyaabu ndaal yolliku gi nag, insiyaab mooy doxeenu jaan rek nga xam ne day nga baras rek dugg fi béréb. Mu ne yolliku yi allazi yi nga xam ne yaqa ajoona bii jëm al irtiyaabu sikki gi, nee na yolliku gi ma def nag ne jëseet ci seen biir ba nga xam ne moo tax ngeen xaw maa bëgg sikk tuuti. Fa maa huwa déet moom bi ujaabin muy kimtaan, nee na loolu du kimtaan, ndax is ngir maa alal kurama di nekk ci way tedd ñi min xijaabin ci benn kiiraay. Neen loolu du kimtaan, ndax gaa yu baax ñoom yiiruñ seen bopp, tëjuñ seen bopp, xataluñ kenn. Ñu baax ñu mel ni yéen ku ne jëseet ci seen biir it xam naa ne du ngeen ko yedd, ndax ñu baax moom tëjuñu seen bopp. Nee na fa saal naahu ñu laaj ko nag ne ko yow anahtada naka la gindikoo, fa saal naahu ñu laaj ko anahtada naka la gindikoo ilay naa ci noonu.
Wa bi ma ak ci lan sax istadalla teg la tegtaloo alaynaa ci nun, ne ko yow noo gindikoo ci nun ba mel ne ko ñuy xam bay wax, ak noo tegtaloo ci nun, kan moo la ñu tegtal? Fa xaala moo wax ne inna lil karami ndaka ñeel na ak mbaax masalan xet goo xam ne te nimmu dana siiwal bi ci moom nafaxaatuhu ay bonneem, mooy jolli ga muy jolli. Nee tedd nga mbaax googu dafa mel ni xet goo xam ne moom mooy odeur, mooy tasaare odeur, day mel ni odeur boo xam ne day ngelaw li daf koy tasaare, ku jege rek mu xeeñ la. Wa turshidu te day jubale ilaa rawdihi jëme ci dërëm ba fawxaatuhu ak bonneem. Nafaxaatuhu ak fawxaatuhu mutaraadif la, ñoo bokk ay maxnaa rek. Fastadlaltu loola tax ma saakoo tegtaloo bi taarruji ci bonnik, bi taarruji arfikum ci bonnik seen xet. Taarruj bi itam mook fawxaatu ak nafaxaat bi daanaka moom it ñoo bokk ay maxnaa. Xarfu nag xet la, waaye xet gu neex rek lay tekk. Suñ ko waxee xet gu neex rek lañ ci jublu. Raixatun tayiba rek lañ ci jublu, mooy ci jollik xarfikum seenu xet. Xalaa taballuji urfikum ànd ak jollik fesug seen njekk. Urfikum mooy seen njekk. Wa basharani te bégal ma tadawuxu radnikum bonnik seenug rand. Rand nabtun tayibu raixa la, mooy gàncax gu neex xet la. Fii tudd na fi baat yu bari yoo xam ne ñoo bokk maanaa daanaka. Tadawux bi mu wax ak taballuj ak taarruj ak fawxaatu nafaxaatu yëpp daanaka ñoo bokk maanaa, mooy jolli xet rek, jolli xet gu neex. Nee na loolu daal maanaam ci la ma bégale, ci ma xam ne ci laa bég, wa basarani te mu bégal ma tadawuxu radnikum jolli seen xet gu neex moo ma bégal ci bi husnil munqalabi ci rafetu wëlbatiku min indikum tukkee fi yéen. Ne loolu ma bégal ci ne ma wóor na ma rek bu ma tàbbisee ci yéen bu may wàññiku faaw moom moo ma dëpp ak ndimbal, xam naa du ma delloog loo xëy neen. Loolu ma bégal ci ne tàbbisi gi ma tàbbisi ci yéen faaw su ma wëlbatikoo dinaa yóbbaale dara, bi husnil munqalabi ci rafetu wëlbatiku ga min indikum bawoo fi yéen. Xaaris nee na fastaxbarnaahu ñu laaj ko xiinay sin ca boobee an lubaadatihi ci ay aajoom. Ñu ne ko waa yow sax moom lan mooy sa aajo? Li na takaffala ngir ñu warlu bi i'aanatihi ci dimbaleen. Dañ ko laaj lan mooy aajoom ngir mën caa warlu luñ ko mën a dimbalee. Fa xaala mu wax ne inna lii ndaka ñeel na ma malaban aajo, waaye nag wali fataaye ñeel na sama doom ji itam matlaban càkkutéef. Nee na am na aajo waaye sama doom ji am na aajo yi boppam. Xaalis ne na fa xul naa ñu wax loxo ñeel ko ne ko kilal maraamay ni képp ci ñaari càkkutéef yi sa yokku daa xalsot na koo faj, sa yokku daa xalsot nañu koo faj. Wa kilaakuma ku mu ci yéen ñaar soo fa yar daa xalsat naa gërëm. Ñu ne ko ñaari aajo yëpp fas nañ ko yéenee faj, bu soobee Yàlla da ngeen sant. Walakin waaye nag al kubra al kubra, kubra al kubra mooy njëkkeel nag aajo ju mag ji, mooy duñ ko wax ne ku yow góor gi kon waxal sa aajo ba pare. Fa xaala mu ne ajal waaw, wa man giñ naa ko ci Yàlla mi nga xam ne daxaa moo taalal ak satxa juróom-ñaari suuf yi. Mu ne waaw, giñ naa ko ci Yàlla mi taalal juróom-ñaari suuf yi, alxubar yi di way fagg. Fagg mooy suuf si ni mel rek. Daa ne ko waaw, wax nga dëgg kay. Su ma wasa bu topp mu tëb lil maqaali jëm ci wax kal mun chit ni ku ñu raccarti minal xeqaani ci rat. Nee na mu mel ne ku ñu yeewoon ba yeewi ko na bëreet jóg ngir tàmbali bëgg a wax aajoom. Wa anshadate mu sadd bay yi nga xam ne aajoom ay bayit la ko def. Ci la tàmbali rek di wax ne inni imraun ubdia bi baada alwaja wa taabi wa shiqati shaashiatun yaqsuru anha xababi wa ma maci gardalatun matbuatun min dahabi fa xiilati munshaddatun wa xayrati talacabu bi.
In irtaxaltu rajilan xiftu dawaaxi alxatabi wa in taxallaftu xan rufqati daaqa madhabi fa zabrati fi suadin wa abrati fi sababi wa antum muttajaun raaji wa marma talabi luhaakum munhallatun wala nxilaala shuhubi wa jaarukum fi xaramin wa fawrukum fi xarabin maa laaza murtaaxun bikum fa xaafa naabu nawabi. Noonu la ko toppee, muy ay bayit yu am solo yoo xam ne wane na ci itteem bu baax a baax. Xam naa egsi nañ fi ñu war a yëkkatee dars bi rek, buñ jël si ñëwaat ak yéen jël abiyaat yooyu incha allah. Ak ay jërë ngeen jëf.